Yi maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, yéen a ngi ci Bawol Info TV. Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey di talaata, 25 ci weeru juin atum 2024. Mbokki nag, jàngatu bis bi dañu koy jëmale tey ci proposition de loi bi nga xam ne député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké def na ko ci Assemblée nationale ngir ñu criminaliser boroom ñaari tur yi. Mu mel ni coowul boroom ñaari tur yi ci Sénégal ak nañ ko criminaliser ba léegi pënd bi wureegul, njaw ma ngi wëy di desu xambin. Ci jàngatu bis bi tey, mbokk yi, dinañu ñëw ak yéen ci député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké mi nga xam ne déposé na ab proposition de loi ci table président Assemblée nationale ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Kàddu yi mu si yëkkati ginnaaw bi mu ko déposé ba pare, dinañu leen ko tegal. Waaye tamit ci ayub Macky Sall, président Macky Sall bi mu nekk njiitu réewum Sénégal, Sénégal yu bari dañu taxawoon ngir ñu criminaliser woon boroom ñaari tur yi. Député Benno Bokk Yaakaar yi lu ne wax nañ leen ko fi. Am Sénégalais yu taxawoon ngir ñu criminaliser boroom ñaari tur yi, waaye collectif bi ci gënoon a fës di collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Collectif boobu nag, ñoom defoon nañu sax ab pétition. Pétition boobu bi ñu ko defee, am na ay xalif généraux yoo xam ne signé woon nañ pétition bi ngir ñu criminaliser boroom ñaari tur yi. Jamono ji nga xam ne collectif Sàmm Jikko Yi demoon nañ ci xalif généraux yi ba ñu signé pétition boobu, am na ñoo xam ne seen gis-gis ci jamono jooju mooy collectif Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo demoon ci xalif généraux yi ngir vilipender Macky Sall. Am ñoo xam ne dañoo gisoon ne mbirum boroom ñaari tur yi, bu ñu demee bu jub ay élection, si la ko ñenn jóg di ko yëkkati. Ci jamonoy Macky Sall nag, Sénégal yu bari taxawoon nañ ngir ñu criminaliser boroom ñaari tur yi. Am na kàddu yoo xam ne ki nekkoon jamono jooju président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di Aymérou Gningue yëkkati woon na ko ci. Biñ ko ci laajee, layoloon na ko. Loolu dinañu ci dikk ak yéen. Waaye kàddu yi nga xam ne tey xalif général des Mourides waxoon na ko collectif Ànd Sàmm Jikko Yi ak pétition bi mu signé ak kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim yëkkati woon na ko ci benn émission bu am solo bu mu doon def ci jamono jooju, dinañu leen ci am extrait buñ leen ci indil, ndax mënuñu leen indil émission bi yépp. Waaye fi Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim di waxee ci collectif Ànd Sàmm Jikko Yi ak taxawaay bi ci xalif généraux yi am ak taxawaay bi ci Sénégal yi war a am, kàddu yooyu aussi dinañu leen ko indil. Waaye nag, ginnaaw kàddu yooyu tamit, ki nga xam ne tey mooy premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, ci jamonoy nguurug Macky Sall, moom tamit yëkkati woon na xalaatam, joxe position ci lu jëm ci wàllum criminaliser boroom ñaari tur yi. Ay kàddoom tamit dinañu leen ko indil. Lu ci nekk nag dinañu ci wax sunu xalaat. Léegi kon mbokk yi, député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dafa dem Assemblée nationale yóbbu ab proposition de loi ngir ñu criminaliser boroom ñaari tur yi. Moom député bi, ñu teewlu ay kàddoom te dellu si.
Li tax ma wax war a wax ak presse bi, dafa am fan yi ci ginnaaw loo xamante ni annoncé woon naa ko ni woon incha Allah dinaa déposé li nga xam mooy proposition de loi jëm ci li ñuy criminaliser ngóor jigéen. Yàlla dogal na fan yëpp dama nekkoon bitim réew. Bi ma ñëwee démb, comme promesse loon boo xamante ni dañ ko waxoon ñun askan wi, man ak Ousmane Sonko, actuel premier ministre, ak coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu, dige woon ko engagement boobu noonu, il faut que ñu matérialiser ko. Loolu moo tax tey le 24 juin bi ma xëyee tey 10 heures, ma ñëw fii ci li nga xamante ne mooy bureau Assemblée nationale, ci table président assemblée, déposé fa li nga xamante ne mooy proposition bi moo nekk nii. Proposition bi nag, liñ si wax mooy alinéa 3 ci article 319 moom lañ bëgg a modifier ci code pénal. Parce que ku ne xam na ni Sénégal, li nga xamante ni maanaam moom lañ mooy suñ cosaan ak suñ aada, mooy mbirum góor jigéen mi ngi ñuy bëgg a sonal. Te fan yi ci ginnaaw, ku ne gis na benn député France bu ñuy wax Malison, Ousmane Sonko invité woon ko, mu ñëw ni moom mooy député bi am njëkk a déposé loi ngóor jigéen ngir ñu daganal ko France. Loolu nag, bi ma ko déggee, dama am déception ak naqar. Loolu moo tax en tant que doomu daara, en tant que kilifa diine, nekk député, ma nekk député bi nga xamante ni ci année bi nekk maay ki njëkk a déposé loi ngóor jigéen pour ñu criminaliser ko fii ci Sénégal. Te jàpp naa ni ku bëgg maanaam fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wétli te lii néeg bi du leen boole. Loolu moo tax may lancé appel mboolem député yi fi nekk, muy bokk Benno Bokk Yaakaar ak ñu bokk ci Yewwi Askan ak ñëpp, ñu mobiliser wu, comme que procès urgence la, ñu jéem ko jàllale nu mu gën a gaawee pour ñu criminaliser, coow la jeex, ñu kenn ku nekk jàlle feneen. Bu fekkente nag déposé nañ ko, ñun mooy suñu warugar. Bu fekkente ne waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ñoo ko bloqué woon, ñoom ñoo ko ne di ko bloqué waat, askan yëpp xam ni ñii ñoo bëggul mbir mi am. Bu fekkonte ne Ousmane Sonko mi nga xam mooy premier ministre tan àndoon man ak moom ci promesse boobu noonu, moom moo joxul digal ay député am, ñoom ñu bale ko tam, ñu xam ni mbir mi nii la demee. Mais en tout cas man daal li ma yoon may def naa ko, mooy alinéa 3 ci article 319 ci code pénal bi. Loolu laa déposé pour ñu criminaliser li nga xamante ni mooy homosexualité bi. Loolu nag, boo xoolee bu njëkk ak bii, am na ay différence, parce que ku ne xam na ni 2022 bi, 2021 bokk naa si ñi nga xam ne déposé woon nañ ko. Mais bii li tax mu am différence mooy boo jëlee proposition de loi modifiée alinéa 3 article 319 loi numéro 65 60 le 21 juillet 1965 portant code pénal modifié criminalisation acte contre nature bi yoon moom laa si dugal. Parce que bu njëkk dañoo woon rek modification li nga xamante ne mooy alinéa 3 article 319 criminalisation homosexualité. Mais bii dama def maanaam criminalisation acte contre nature sax dañ ko war a criminer. Léegi jële ko maanaam buñ ko dee tëj, ñu tëj ko 10 ans, yóbbu ko ba 20 ans. Loolu nag moom laa def tey jii. Ñi ngi war a daje fi ñu toll nii à midi 30. Jàpp naa ni comme procédure urgence la, président assemblée nationale jot na si, danañ si wax ngir ko ñu mën koo càmbar nu mu gën a gaawee fii ak li nga xam mooy fin de session bi, avant le 30 ñu mën see maanaam def réunion de bureau ak conférence des présidents pour mën ko jàll plénière, incha Allah. Xam nga maanaam bëggoon ak ku def bokkul, parce que ñoom ñoo ko lànkoon. Kon ñoom bu fekkente ñoom bëggoon nañ ko te man gis naa ni defuñu ko, man am naa sañ-sañ li ma yoon may ma def ko, def naa ko. Loolu mooy li nga xamante ni tey jàll mooy engagement bu ma jëloon, te promesse la boo xamante ni man maa ko teniroon si population bi. Man nag bu fekkee damaa tenir benn promesse si population bi, àgg na foo xamante ni war naa ko maîtriser ñi nga xamante ni mooy askan wi, ndax bi may fal di muy wax ensemble sama deuxième mandat, ñu ngi ma fal woon si baasu bu ñu gañee wala bu ñu amee danañu criminaliser li nga xam mooy homosexualité. Mooy taxawaay bi nga xamante ni bépp kilifa diine am nga ko ngir tey jii li ma def nii, ñoom ñëpp ànd nañ si, jox na ma si seen kaddu pour ñu wane ni criminalisation homosexualité bi ñoom signé woon nañ ko bu njëkk, joxoon si sax ay ndigal ay kilifa ban dugaloon ko bu njëkk. Bi ma koy déposé waat tamit, ki wax naa kilifa yi ma war a waxal yëpp, ñoom ñëpp d'accord nañu, accepté nañu pour que ñu dugal ko. Comme dugal naa ko en tant que kilifa diine, en tant que député, li may xaar rek mooy pencum ndawu réew mi man ko adopté nu mu gën a gaawee ngir ñu jàll si leneen, parce que nag ñun mënatuñoo may ay nit yoo xamante ne ay ngóor jigéen la ñëw suñu dëkk bi bëgg ñoo lëmbe wala bëgg ñoo jaxase, loolu du ko accepté.
Kon mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moom la député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké yëkkati ginnaaw bi mu déposé li nga xam ne mooy proposition de loi bi. Léegi nag ñi nga xam ne sax ñooy waa Benno Bokk Yaakaar, am na si ñoo xam ne ñoom ñoo ngi yëkkati ay kàddu di wax ne ñoom pare nañu ngir bu régime bi bëggee criminaliser borom ñaari tur yi, ñu jàppale leen si, ndax ku bëgg fu fanaan ak ku bëgg ko wéttale tëjal bunt bi waru leen a boole. Waaye taxawaay bii Benno Bokk Yaakaar ñenn ci ñoom am pour ñu criminaliser borom ñaari tur yi, bu ñu sukkandikoo ci seeni wax, lan moo tax ñoom amuñu woon taxawaay boobu ci jamonoy Macky Sall? Léegi tamit laaj bi ñu war a laaj mooy criminaliser borom ñaari tur yi ci Sénégal, yan jafe-jafe la mën a indil réew mi? Ndax dafay tax ay kuréel yu nekk bitim réew bañ a financer Sénégal, wala lan moo xew? Loolu ay interrogation la. Ci biir kàddu yi Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim, kàddoom yi nga xam ne dañ leen ko tegal léegi nii, wax na si ne am na ñoo xam ne ay manipulateur lañ, ñoo bëgg a taxaw gëmloo Sénégal yi kane buñ fi criminaliser borom ñaari tur yi, ñi war a lebal Sénégal xaalis duñu leen lebal xaalis, maanaam ñi leen war a financer. Léegi nag ci jamonoy Macky Sall, comme ni leen ko junjee sànq ci borom ñaari tur yi, collectif ànd sàmm jikko yi, xam ne ay kuréel yu bari ñoo ko composé, ñoom dañoo demoon ci xalif généraux yi. Lan la leen xalif généraux yi tontu woon? Xalif généraux yi signé woon nañ pétition bi. Léegi ñu dégtal leen kàddu yi ci Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xaadim yëkkati woon ak signature bi nga xam ne xalif général des Mourides ak xalif général des Tidianes ak Medina Baye signé woon nañ ko ci. Ñu teewlu kàddu yi Serigne Moustapha Diakhaté te dellu siwaat.
Léegi nag ma dikk ci li nga xam ne moom laa bëgg a leeral. Am na ay benn benn nit yoo xam ni comme président groupe parlementaire bu APR ay meeru ñu ngi lim ko layalee, nee na loi boobu jëru ko ndax am na loi bu fi nekk bu mel noonu ba pare, kon du jar ñuy yóbbu ko assemblée di ko wote. Man am na lu ma ci jàngat, mooy lay woowu mu lay mënees na cee jàngate ni bëgguñu dem ñoom waa assemblée di ko wote di jox Macky Sall aw gangal, maanaam aw xal ci loxoom, ndax bu ko assemblée wote woon ba noppi, bala ñu ko mën a daganal muy dox ñu tëral ko, il faut Macky Sall dina ko signer, promulguer ko, ak lu ko assemblée wote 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 dina dellu ci moom mu daganal ko, bu ko daganul du sotti. Léegi nag bëgg nañ koo dawal loola, mën naa am na sax ay député nga fa yoo xam ne am nañ bëgg gi, waaye ñi nga xam ne bëgguñu mu dem ci loxoom, ndax bu ko assemblée wote woon tey ba noppi, bu demee ci président bi da leen di wér ni li ëpp ci li yaakaar booy duñ ko wote, du ko promulguer. Loolu nag bëggaluñ ko président bi bañ léegi ñu wote ko ba noppi mu dem ci moom mu war cee signé waat, ñu di ko indili problème. Loolu mënees na ko jàngat bu wér a wér a wér. Beneen bi topp nee na ay politiciens ñoo dox loi bi di ko yóbbu assemblée. Am na ngóor su sant Touré su ma dégg ju ba wax doon wax ci benn débat ba ni li ko jaaxal mooy su ay élection jub see rek ñu agité yu mel noonu di ci wax. Bon, ñooñu sax du ñu jaar déglu, mais dinaa leer foofu tuuti. Serigne Alassane Sané dina ma indil benn élément bu gàtt, am naa ko ci yu baree bari, mënoon naa ko bañ indi waaye dinaa ko indi. Élément bi mooy këyit wi Serigne Mountakha signé ci loxoom, bind ci boole ci wane ni yéen ànd na ma ak yéen te maa ngi leen di jàppale te maa ngi yéen a koy ànd. Këyit woo xam ni dina ko indi bu soobee Yàlla. Kon sëñ Alassane da nga ko indi.
Lii ngeen di seen mooy signature Serigne Mbaye Sy Mansour. Ba noppi dafa bind benn lettre moom xalif général des Tidianes, moo nekk nii wane position mu leer naññ ci mbir yi. Nga jël aussi xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha, signature am moo nekk nii, mais moom it yamul rek ci loolu, dafa bind bataaxal ci combat bi. Bii ngeen di Sénégalement mooy bu Serigne Mahi Niass di xalif général Faydu Tijaniya bu Medina Baye, mais dafa am beneen signature mooy bu Cheikh Tidiane Niass mi nga xam ni mooy représentant wu maam Khalifa Niass di wajur bu góor Ahmed Khalifa Niass ci kaw suuf, ki nga xam ni mooy la voix légale bu Léona Niassène. Bu amee kenn ku ñu mën a jàpp kàddoom ci njabootu maam Khalifa Niass, jëmm ji la muy Cheikh Tidiane Niass. Signature am moo nekk nii ngeen di seen, mais yamul rek ci loolu.
Bu loolu jàllee, mënoon na ma bañ a indi këyit wi sax, man mii di wax ak yéen. Ànd sàmm jikko yi léegi la siiw, ñun ñëpp nu ànd di ci def collectif la, ay kuréel yu baree bootu ci biir, du ñetti nit du ñeenti nit.
Maanaam li ngay waxee ni kuréel sàngam, kuréel sàngam, kuréel Murid Action, nangam nangam, ay kuréel yu bari ñoo dajaloo, du ñenn nit, du ay nit benn nit tam, ay nit yu jiite ay mbooloo la, mbooloo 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 yu bokkul. Mooy collectif ànd sàmm jikko yi, loolu ñuy wax collectif, ay mbooloo yu bari yoo xam ni ñii li la ñuy def, ñii li ñoo ci ànd. Waaye bi loolu yëpp daataan xew, muy egg fi muy egg, man mii di wax ak yéen, su ngeen dajati sëñ Babacar Mbuub, laaj leen ko kañ la jëkk gis sëñ Mountakha wax ak moom ci mbirum góor jigéen ñi, laaj leen ko yéen journalistes yi, wala moom xëy na dina ko mas a wax bis bi sëñ Mountakha soog a toog. Booba mbirum ànd sàmm jikko yi ñu bari xamaguñ ko. Bi may ànd ak sëñ Babacar Mbuub ñuy implanté ay cellules ba ci Thiès, ci kër sëñ Saliou Touré, ñoom kër sëñ Saliou Touré bañ fay implanté cellule booba kenn xamul woon kañ la. Man mii maa leen indi woon ci sëñ Mountakha bi ñu ñëwee, sëñ Babacar Mbuub, Adama Sarr, ma sëñ Oustaz Matar Sarr, kii ñu wax Karim Xrum Xaax, Adama Mbuub, ñii ñoo àndoon ñëw an fekk si ma Tuubaa, ma ànd ak ñoom ba ci sëñ Mountakha. Booba nit ñi sax waxagul ci wax ji, mbirum góor jigéen ji lañ ko doon gaaral. Man maa toog sëñ Mountakha wax ba dégg ne ànd naa ci ak yéen te dinaa ci jàpp te taxaw leen ci liggéey bi. Lii maa ko fekkee, man maa ko def. Kenn laaj leen Ababacar Mbuub, booba yii yëpp xewagul. Kon képp kuy taxaw di wax naan Sëriñ Mountakha signé wul lu waxu ci, waxoo dëgg. Képp ku ni sëñ Mountakha waxu ci wala àndu ci wala signé wu ci, waxoo dëgg. Signature bi dina leen ko woon léegi, gis ngeen ko. Li ci des nag man maa ko dund, man maa ko dund. Foofu nag laay yem ci côté boobu. Boo gisee nag yu mel noonu léeg-léeg ci mbirum diine mu xew Sénégal, nga gis ñuy tudde ab ustaas wala intellectuel boo xam tubaab la jàng, dem ci internet bi am lu mu yër, wala islamologue boo xam ne l'islam la jàng. Nit ñëpp dañoo bokkul, da cee am ñoo xam ni dañu di islamologue, loolu lañ leen di tudde, mais ay imposteur lañu, ay réeralaat, dañuy réeralaate, ay manipulateur lañu. Loolu dafa bari ci Sénégal. Am na ci ustaas yi, am na ci lenn sëriñ si, am na ci politiciens yi, ba ci société civile am na ci ay manipulateurs ñoo xam dañuy manipuler, di jéem a jëmale nit ñi nii, di leen jéem a di leen gëmloo lii. Journalistes yi raw noppi nag moom waxi noppi, journalistes yi am na ci ay manipulateurs, am na ci. Ñooñu nag bu dara xewee day am ay kuréel yoon di fay xaalis, c'est leur gagne-pain, ay millions ñooy génn ci médias yi, dem ci débat yi, daal di agiter benn question ca la ñuy wax. Mu mel ni li ñu fi waxoon naan bu ko Sénégal defee kenn dootu leen financé. Yooyu yëpp c'est des manipulateurs, loolu mooy seen liggéey ñoom. Léegi nag manipulateurs yooyu am na ñoo xam jàng nañu l'islam ba xam l'islam dëgg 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 dëgg, mais seen deret moo demee noonu. Am na ñoo xam ne tubaab lañ jàng ba ni ar, mais dañoo dem ci internet bi di xool Qaradawi, Kashk, borom xam-xam yu mag yooyu ci l'islam la ñuy dem di xool. Loolu yow mi jàng sax comptabilité sax léegi bu la neexee demal ci internet. Léegi bu sam xel baaxee rek nga am mémoire bu baax rek, mën ngaa toog télévision bi commencé di wax, di indi ay alxuraan yoo xam ne da nga naan wow si sa waay ndekete xaw ma nii la, fekk na internet bii doo nga la dem yër fa loo xam ni fekk ko fa. Bu ko defee nag yow nga ko nde loolu muy def, yow mën nga ko, yow boo amee jot rek, boo sawaree rek mën ngaa dem ci internet bi, ay yi mu lay indi nag yooyu muy wax ak yooyu yëpp, mémoire bu rëy dong. Su ko defee nag nga def li ko déedéet demoo noonu, xel mu rëy la. Ñooñu nag ji ci ëpp ñoom ay manipulateurs lañu. Waaw, c'est leur façon de faire, c'est leur gagne-pain. Waaw, ñooñu dañoo trop baax, dañu musule. Te it ñàkk a wote loi bi sax, ñi ngi wax kilifa yi di nii naan Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul fi la tëdd, Cheikh Sidi Malick fi la tëdd, Cheikh Oumar Foutiyou Tall fi la tëdd, Maam Thierno fi la tëdd, sëñ Laay, ñëpp kilifa yi diine yëpp, Cheikh Abdou waa Ndiassane ñëpp ñu, mais jëriñu woon lim sëñ bi Lat Joor ak ñamel ni moom di bokkam Alboury ñi sa des nga xam ñëpp, waxuma diti nit yi, waaye ñooñu rek lii bu leen fi fekkoon tey kenn waxatu ko, jëru sax di egg ci nit diine yi. Lu tax? Parce que c'est la république des valeurs. Booba réew mi ay valeurs yi koy guider ci anam yu mel noonu. Valeurs yooyu nag moo nekkoon ci seen deret di daw. Sénégal nag bu ñu waxee ni gër mi am na, man gëm naa ko, maanaam bokk ci yax bu rëy wala gër mi gëm naa ko, parce que am na loo xam ni képp ku bokk ci yenn askan yi sa deret du ko nangu. Yaa xam assemblée nga nekk, yaa xam ci ministre nga, yaa xam loo mën a doon, sa deret da koy bañ. Nit nag mën naa bokk ci askan woo xam ne askan wu rëy la, mais day rax. Loolu am na ci kër sëriñ si, Am ci kër ceddo yi, am fu ne. Am na jëf yoo xam ne léeg-léeg gis koo def rek, ndeyam mën naa nekkoon ko xam ne dafa sëtoo ci buur sax wala baayam sax, waaye diggante ba dafa rax. Waaw, fañ ko jëlee moom dafa rax, du sang pur. Lii ñàkk koo wote gàcceel Sénégal la. Waxuma la nag ñu naan duñ ko wote, déedéet. Député yi nekkuñu fi moomuñu nit ñi, maanaam dañ leen a yilif di leen woteloo. Du ñoom ñoom moom nit ñi, maanaam yéen dañ leen a fay rek, di leen fay xaalis di leen woteloo. Kon lépp luy intérêt du peuple wëratuñ caatu, waaye képp ku koy jéem a gàllankoor nag wala nga bañ ko wote nag, na la leer ni li ma wax rek am na yu baree bare yuñ ci mën a jële jàngate ko ci loolu. Garmi piir du ko da koy wote, as gor da koy wote. Bu ma nee garmi nag mooy ku am ay valeur, koo xam ne ay valeur am moom dafa set ci lépp, juddu ba ak lépp da caa set. Kooku am na loo xam ne da koy rus, da koy jomb, da koy bañ. Nit mën naa jël aw sant rek wala mu mel neen rek wala mu bokk fenn rek, waaye boo ko toppee juróom, mën ngaa topp juróom-ñaari maam ya, il faut mu am rax ca biir, parce que am na yoo xam ne as gor mënu ko, as gor du ko def. Lu toll ni am réew ñépp bokk ko, diine l'islam nekk fi, ñeneen ñi di ay croyants, ñoom ñëpp am lu ñu gëm, ñëpp ni déet, fu ne ñu jaar fa daj leen daj lépp, ñu bëgg a taxaw ni déedéet duñ ko def. Te am na fi yeneen loi yoo xam ni changé nañ ko, 1960 la woon loi bi ñuy wax, 60 la woon. Lu tax dañ koo changé? Am na fi loi bis bu ne nga dégg nga loi sàngam changé nañ ko, changé nañ ko. Kon yooyu ay tappale la. Nit ñi nag mën ñoo nax ñi nga xam ne jànguñu wala yeewuñu, mais du ñëpp la ñu nax. Waaw, buñ ko waxee ba nit ñi doon toog seen saal xool la ba ci yàgg ñu sëgg xam ne kii daal du dara. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel. Leneen li ci des mooy dama noonu nañ ko faj ci loxo. Xam nga yonent bi nee la soo gisee lu jaaduwul jógal faj ko ci loxo. Boo ko mënta faj ci loxo nga faj ko ci làmmiñ, naqarlu ko ci xol. Ma ni woon dinañ ko mënees na ko faj ci loxo. Nu ñu koy faj ci loxo? Groupe parlementaire bi ay miiru ñi moo ko jiite. APR mooy APR, ñoo ëpp doole ci assemblée. Lu ñu fa yóbbu bu ñu bëggee ñu wote ko wote, bu ñu bañee ñu bañ ko wote ko. Député yi sax am na ci ñoo xam ne wér ma ni mën naa am ca groupe boobu lañ bokk, mais amuñu pexe ndax mbir ma jot te egg fañ koy wotee, dañ ko teel a kale. Waaye ku ci bokkul nag war ngaa manifesté wu ci presse bi ba ñu xam ne yow mii sa alaaxira moo la gënal sa àdduna. Nga ne man kat ci groupe bi laa bokk, waaye bu ñu ko indi woon it ma wote ko. Ngir yow sa digg ak sa yàlla su borom ak sa digg ak ñi nga xam ne ñu ngi lay xool ci Sénégal ak sa njaboot ñi lay déglu ñëpp xam ne député nga. Kon leneen li ci des mooy niñ koy faje ci loxo mooy sanction. Groupe boobu nga xam ne ñoo taxaw ne du dugg, mbirum du am, kenn du ko wote. Ki ko jiite muy groupe parlementaire APR ci système ci régime bi la bokk. Ni nga koy faje mooy ay ñi ngi jëm ci ay élection locale, ab tàmbali bari na domaine yu bari ñu ko mën a faje. Élection yi locale yi, képp ku di jullit, képp kuy croyant, képp ku yow sa digg sa borom na la ko jaral. Parce que boo gisee nun ñu sonn rek mooy ñi nu sonal ñépp li nu sonal da leen koo jaral te nun jaraluñ ko. Bu dee yore nu réew mi lu mu mën a doon, ñooñu li ñuy def da leen koo jaral te nun jullit ñi jaraluñ ko. Loolu rek la, jërul sax di sori. Kon yaakaar naa ni képp koo xam ne lii def nañ la ko tey ci assemblée nationale, ñu lànk ko wote, groupe bi ko jiite ni duñ ko wote, muy président ba jiite assemblée ñes ñëpp, lépp lu ñuy laajati luy nuru aw carte nañ ko tàmbalee ci local yi. Croyants yi tàmbalee na ko ci local yi, sanctionné. Bu ñu eggee ca législative yi moom waxee na ko moom, mbirum député moom waxatuñ ko moom buñ ci eggee sakkantuma la ay présidentielle. Kon li ñu war a def moom noonu, première action bi mooy sanction.
Léegi nag li nga xam ne moo jëm ci wàllum homosexualité ci Sénégal ak nañu ko criminaliser, ci sama gis-gis mooy société bu Sénégal ñoo ko nanguwut, société bu Sénégal ñoo ko accepté wut. Te ñu criminaliser borom ñaari tur yi, jàpp naa ne criminaliser ko ak conséquences yu mu mën a jur, criminaliser ko mooy li Sénégalais yi bëgg. Léegi nag régime bii fi nekk, ñoom am na taxawaay boo xam ne wala position wala gis-gis boo xam ne ñoom amoon nañu ko ci. Ndax premier ministre jamono ji bu Sénégal di Ousmane Sonko Yëkkate woon na ci ay kàddu. Léegi ñu dégtal leen position bi ci Ousmane Sonko amoon.
Lan mooy sa position sur une loi criminalisant l'homosexualité, d'autant plus que ñi fare ci nguur gi, le président de la République lui-même wax na ne li ci def depuis 68 moo fi ne ba léegi, kenn soppeeku ko, te moom xalaatul di ko soppi.
Waaw, wax jooju waxu ku daanu saret la.
Waxi criminalisé wala waxu Macky Sall?
Waxu Macky Sall.
D'accord.
Xam nga sax ma wax ko. Macky Sall, bi ñu génnee ci événement mars yi, du may métti lool. Dafa ne loi bi ñu voté woon contre le terrorisme, da koy xoolaat yokk ko. Te loi boobu 2015 rek lañ ko voté woon. Lan moo tax? Pour kaaraange boppam, parce que tiit na. Loi bi ñu voté ci homosexualité, bu ñu koy voté, homosexualité melul woon nii.
Non.
Newul woon un phénomène mondial boo xam dañoo yor seen agenda ne léegi dañ koy imposer réew yépp. Melul woon ni. Kon nga bëgg a taxaw ci jamono 1968 ba léegi, te yow loi terrorisme bu ñu voté 2015 bi nga tiitee ñëw dem nga ko modifier, ne dama ciy yokk léegi écoute téléphone yeeg même conversation ak avocat yi, nangam nangam. Tey dafa am ñoo xam ne dañoo am seen agenda. Man li may njëkk a wax mooy kuy sénégalais rek, ñii di sàmm jikko yi, da nga leen war a wax ngàcce gaalaama. Kuy sénégalais, parce que li ñuy taxaw ñun ñëpp lañ ko taxawal. Mbirum góor jigéen du mbirum diine kese, mbirum loi naturelle la, la loi de la nature, mbirum biologie la. Waaye ñun ñëpp suñ fi nekkee, dafa am lu Yàlla tudd muy fitra, mooy nit pour nit kooku xeet gi ko continuer di reproduire, dafa am lu Yàlla bind. Bu ñu demee nag ba ne léegi loolu dañ koy bàyyi, xamal ni l'espèce humaine est en danger. Aspect yooyu il faut ñu koy génne. Imaginer suñu toogoon ba léegi góor ak góor, jigéen ak jigéen, pour am doom il faut nga dem def lan la ñuy wax, xaw ma naka.
Fécondation in vitro.
In vitro. Affaire robot yooyu, jël man yu fii, jël ay ovule fële, yóbbu ko ci ay machine ak nangam nangam. Loolu ban humanité lañ ñu bëgg a yóbbu? Kon man damay féliciter d'abord waa Ànd Jikko Yi, Sàmm Jikko Yi, te di wax ni sénégalais buy Sénégal da nga leen war a féliciter. Lu ñëpp bokk nag, bu amee ñu ko taxawee te yow munoo ci dem, da nga leen war a gërëm te di leen ñaanal. Te it nit ak noo bon bon bon, sama genre gi, genre nga xam ne li Yàlla xam doy na, waaye boo dee nit, boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp.
Bu ñuy tënk.
Ma daaneel.
Boo doogoon ci boppu réew mi ndax da ngay lekk.
Ma daaneel, dinaa tontu ci loolu. Boo demee ba foo gis kuy def lu baax sa xol bon, war nga xoolaat sa bopp. Parce que loolu mooy le degré le plus faible de la croyance. Nit mu bon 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 ak say vice ak lépp, mais soo gisee lu baax, d'accord ni lii lu baax la. Mais tey da ngay gis lu baax, ay nit taxaw ne lii du fi amee, ba pare di ŋàññi ñooñu, di yàq seen der, di leen tuumal, di teg lu ne seen der.
Parce que nee nañ sa parti lañ bokk sax, ñenn ci ñoom.
Ma ñëw nag ne loolu mooy li ma bëgg wax ci mbir mi. Ànd Sàmm Jikko Yi nag, am na fu ma ànd ak ñoom, am na fu ñu réeroo tuuti. Benn bi mooy ñoom dañoo ñëw gis ma sama kër. Amu ci kenn ku bokk sama parti politique. Biñ ñëwee dama leen ne mënoon ngeen bañ a ñëw sax, parce que lii ànd naa ci. Te bu ma Yàlla mayoon ma dénk réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté.
Ñu criminaliser.
Bu ma Yàlla dénkoon réew mi, bokk na ci loi yi may njëkk a voté. Te ñiy wax argument ne waruñu koo voté parce que àtte bi Yàlla wax mooy nañu rey. Mais su doon loolu kay, même assassinat nañ ko génne ci code pénal, parce que Yàlla dafa ne ku rey nañ ko rey. Te tey génne nañ peine de mort. Yàlla dafa ne ku sàcc nañu dagg loxo bi, te loolu amul Sénégal. Dafa am loo xam dañ koy jël pour dissuader ak mesure préventive. Mais législation bi nu mu mel, da nga ciy jël lu mën a nekk fi limite bi yem, nga xam ni fii la limite bi yem. Kon bi ñu ñëwee may leen man mënoon ngeen bañ a ñëw sax, bokk naa ci, ànd naa ci. Première manifestation bi ñu defoon maa nga fa, deuxième bi maa ngi woon Ziguinchor di jël service. Mais premier bi dem naa ci manifestation bi. Fi ma d'accordul ak ñoom ci ñaar la. Gannaaw bi ma leen Féliciter encore ci seen courage. Te ne leen nag qu'il soit fort, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne yu mel nii la ñuy bañ a gis, te ku àndul ak ñoom rek ñi ngi xool nu ñuy yàqee sa der, lu ne dañ la ko tuumal. Te yaa ngi dégg liñ leen di tuumal. Mais qu'il soit très fort te nekk ci li ñuy nekk, te xam ni 99% des Sénégalais sont avec eux. Mais ñaari ma d'accord ak ñoom, benn bi forme la. Mooy dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañu jàpp ni mbir nuñ ko gisee rek nga ko war a gisee. Boo leen nee ah d'accord nañ à 80%, waaye am na 20% bu ma ne d'accord ma rek ñu commencé wax. Loolu nañ ko travailler. Parce que du noonu la ñuy doxalee. Yonente bi sax da daan toog laaj avis, mu am ku ne d'accord ma ak ñi. Loolu mooy àdduna. Ñaareel bi mooy biñ ñëwee wax ak man, dama leen ne gannaaw ma leen ne ànd naa ci ba pare, dama bëgg ñu ngeen xool loi bi ngeen koy bindee. Man mii sax pare naa pour bokk ci ñiy bind loi bi. Parce que loi dafa am nu ñu koy bindee. Dafa am lu ñuy wax ci droit légistique, l'art d'écrire les lois. Une loi mal écrite est source d'insécurité juridique. Te li muy jur moo gën a garaaw li nga doon dàq. Yàlla ci boppam moo ñu dàq bind loi. Bi mu génnee loi wax ci njaalo, yonent bi dafa ñëw wax ci xaddis naka la. Da ko encadré ba boroom xam-xam bi dañ ne lii mënul ne. Parce que boobu mi ngi sàmm àqu jàmbur, bañ ku génn gis Momar Jong taxaw ak benn soxna fii rek mu ne ah Momar Jong da doon njaalo. Moo tax mu ne na ko ñeenti nit gis. Te nañ ko gis jaxaratan, te bu ñu yëgoo du Mansour a ñëw gis dem wooy Ndey Marème mu daw wooy kële, déedéet. Moo tax ñu ne loolu c'est techniquement impossible. Ma ne kon nañ ko encadré ba bu mu créer insécurité juridique. Bu nit dem di luññatu néegu jàmbur, génn ne ñii ñi ngi doon def lii. Bu nit gis ku romb xaw a damm loxo rek ñu ne wooy góor jigéen baa ngi nii, problème am. Muy première partie bi. Donc dafa am loo xam ne ci acte bi la ci boppam, am loo xam ne nag mën nañ koo jàppee lépp lu jëm ci propagande. Bu nit defee sax nëbbatu ba pare génne ko ci Facebook, nga xam ne mi ngi siiwal lu bon wala yu mel noonu.
Apologie.
Apologie. Ma leen donc yooyu yëpp man pare naa pour ñu liggéey ci. Muy loi bi, muy décret d'application bi war a ñëw après.
D'accord.
Ñu bañ a fexe, ñu fexe ba nañuy encadrer mbir yi. Keroog bi ñu ma envoyé loi bi, projet de loi bi, ma xool ko, ma defal leen sama observation. Te leen signé naa, mais sous réserve que ñu liggéeyaat ci loi bi. Parce que ni ma ko gisee dese na maa doy. Loolu am naa sañ-sañu wax ko.
Bien sûr.
Parce que nag duma koo xam ne dañ lay yóbbaale rek. Am naa sama xalaat, am na lu ma jàng tuuti nag. Ba tax su may dugg ci dara it du ma ñëw rek topp ci noonu. Kon loolu rek la, du leneen. Mais sur le principe ak li ñu war a def pour aar askan wi, sauvegarder l'espèce humaine, te bañ tamit subir le calendrier tubaab yi. Tubaab yi fi ñu jëm ci cànkute la.
Justement, est-ce que du contrainte yooyu mooy peser ci suñu état yi? C'est-à-dire que le président de la République tey jullit la comme yow ak man ak keneen, croyant la, leneen la, bëgg na li ngay wax nii les valeurs du Sénégal ñu koy préserver, mais tey dafa yor état boo xam ne lu bari daf ko dépendre ci extérieur, te xam nañ les financements ñu koy joxe ci souvent yenn contrainte lañ ciy teg. Est-ce que du loolu moo nekk un peu un problème pour le chef de l'État lui-même?
Mansour.
Moustapha.
Moustapha, dama bëgg ñun ñëpp ñu décomplexé wu. Extérieur yorul suñu dund. Est-ce que comprendre nga li ma la bëgg a? Benn ñaar, nous sommes dans un monde tellement ouvert et tellement en compétition que tey boo tëjoon buntu France tàllal loxo Chine, li ngay am mooy ëpp. Boo tëjoon loxo Chine tàllal loxo Turquie wala Arabie Saoudite wala Japon, li ngay am moo ëpp. Kon te Chine du mus a légaliser homosexualité.
Non, bokkul seeni projet.
Keneen ak keneen ak keneen noonu, Russie du ko mus a
légaliser.
Donc dafa am loo xam ne man su ma déggee ay nit di ko wax sax, waaye suñu defee lii waa bitim réew, lii waa bitim réew dañoo am seeni dundin. Nee nañu foofu polygamie amu fa.
Waaw.
Ñun amuñu droit am fa ñetti jabar wala ñaari jabar. Ñun amuñu droit lii, amuñu droit la. Ba pare ñëw suñu réew ne dañuy imposer loo xam ne, xam nga mbirum góor jigéen yàgg na am Sénégal. Ñun bi ñu nekk xale ba léegi dañ ko dégg, mais musul poser problème tant que mbir la yoo xam ne c'était dañ doon sax làqatu wala yu demee noonu. Mais bu ñu demee ba bëgg ko imposer nag, Sénégal yaakaar nga ni war nañu toog ba ñu ne gay pride day am Sénégal, mooy ñoom ñu sol seen def yaramu neen, génn ci mbedd mi naan dañuy défilé yu demee noonu, ak li ñu ne moo nekk fii ci biir Sénégal.
Di défilé.
Kon du problème mu étranger. Réew boo demee ba amatoo sañ-sañ ne lii bëgg naa ko sama réew, lii bëgguma ko sama réew, bu yóbboo nga joxe nga delloowaat sa suba souveraineté, ñu coloniser la. Kon problème bi nekkul ay problème mu ñun ak étranger. Encore une fois, je dis ce que je redis. Gis nga, dañu war a fexe ba respecter les droits de chacun. Loolu dafa am solo. Respecter droit chacun nag ci cadre le droit général li nga xam ne moom la ñu seq ñun ñëpp, te ñun ñëpp jàppoon ni 99% askan wi lii la ñu bëgg, ñu ne dañ ko defee noonu. Macky Sall, discours bu muy wax ak tubaab bi ak discours bu muy wax fii bokkul. Su demee ci tubaab bi danaan c'est un problème de société.
Oui.
C'est pas un problème de société. Su doon problème de société, na ci état bi génn, société bi réglé ko boppam.
Non, non, moom nee na soo gouvernement amul problème ak
Mais l'État, c'est la société aussi, président.
Non, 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 non.
homosexuel.
Gis nga,
Mënoo dissocier état bi ak société bi à ce niveau.
non, dafa am ñaar. En droit, tout problème de société est un problème de droit et doit faire l'objet de législation.
Waaw. Tout à fait.
Ñaareel bi, su dee ni mu ko waxee ñu génne ko ci droit, mais de manière su dee sémantique bi dañ ko jël rek ci wàllu àdduna. Loo ne lii problème société la dans le cadre de la séparation de l'église et de l'État, mooy laïcité bi permettre moom wax ci mbirum jàkka la, mbirum truc la. Bu boobaa na bàyyi société bi réglé ko, ñu xool ndax du réglé wu. C'est dangereux sax par rapport ak ñi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné. Moo tax dafa ne c'est un problème de société, la société n'est pas encore prête, laissons les choses évoluer. Loolu mooy en attendant. Et il a dit même en attendant, ils ne sont pas inquiétés au Sénégal. Loolu mooy bàyyi leen, kenn terewu leen Sénégal, nañu togg mbir yi, di intercepter xale yi ci école yi, di intercepter nit ñi, yor xaalis bu bari, di dévier nit ñi. Saa yu ñu demee ba ñu atteindre une masse critique, la ngeen bëggoon dina am, dinañu def seen gay pride, dinañu voter seen loi, dinañu li. Ñun nag waxuñu loolu, dañ ne du fi mës a amee, bëgguñu ko, d'accorduñu ci. Dafay leer nañ.
D'accord.
Te bu ñu nekkoon président de la République jël loi bu leer nañ, mais loi boo xam ne dina respecter les droits des gens ba duñu créer des situations d'insécurité par rapport ak ay nit.
Bu ko criminaliser.
Kon mbokk yi, kàddu yi mooy kàddu yi ci Ousmane Sonko yëkkati woon jamono ji mu nekk ci kujje gi, tey mu nekk premier ministre bu Sénégal. Léegi nag liñ doon wax ci nguurug Macky Sall, nguurug Macky Sall ñoom amoon nañ possibilité criminaliser borom ñaari tur yi, ndax nag ab loi moom dañ koy changer, ndax 1960 am na loi yu bari dañ ko changer. Nguurug Macky Sall dañu amoon majorité assemblée nationale, amoon nañ possibilité voté ko mu jàll assemblée nationale, te bi ñu koy buñ ko voté woon ñoom dina jàll. Président Macky Sall promulgué ko. Léegi nag nguur gii fi nekk bees, ñoom amuñu majorité assemblée nationale, waaye am na loo xam ne ñoom am nañu possibilité def ko. Am nañu possibilité proposition de loi bii ñoom ñu appuyer ko pour mu jàll assemblée nationale. Proposition de loi bii nga xam ne député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moo ko def. Su defee proposition de loi ñu càmbar ko, député yi ànd ak nguur gi, député yi ànd nguur gi duñu ko bañ, duñu ko rejeté. Te député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom tim gëw ma ne bu ñu yóbboo proposition de loi bi ci assemblée nationale ñoom dinañu ko rejeté. Léegi nag bu boobaa sax dina gën a yomb ci gouvernement bi, ñoom bu ñu yóbboo proposition de loi bi wala ñu appuyer proposition de loi bi, bu ci Benno Bokk Yaakaar àndul, Sénégal yi xam ne Benno Bokk Yaakaar ñoom réellement ñoo ci àndul. Wala régime bi dafay xaar ba am majorité assemblée nationale def ab projet de loi wala ay député def proposition de loi ngir ñu mën a jëmmal lu jëm ci criminaliser borom ñaari tur yi. Kon mbokk yi ba ngi noonu, ñu leen di sant di leen di gërëm.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey.
Bawal info.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.